Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safoo Yoff Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal, di am mbégte ak contentement si ànd gi ngeen di ànd ak ñun si suñu ay activité, suñu ay émission. Tey ñu ñëwaat si beneen reportage jagleel ko Jami. Jami di jeune associé musulman de Yoff, nekk fii di Yoff, fekk baax Yoff, soso Yoff depuis 1995. Ñu amal ay camp de vacances depuis le 23 août, war a dem ba le 23 septembre. Ñu ñëwoon fii pour seet si leen, xam ñoom naka la ñuy tàggate xale yi, lan moo waral ñoom ñuy tàggat xale yi, ban heure lañ fi nekk ba ban heure, lan mooy seen activité. Caméraman, ku si bëgg a xam dara dag may topp, ñu ànd ba si biir camp bi, ñu xool waa Jami ñoom lan mooy nekk activité yi, incha Allah. Caméraman, ñu dem.
Toog leen, toog leen. Wan ma da.
Bu dee man.
Issa Dia.
Asaw. Boo ngeen wax, dégg ngeen, ah, aywa. Sukun.
Yeneen yoo xamante ne ñu bokk gis nañ boo ñëwee tamit si transport, Waaw, sama benn xarit bi sax xolam daf koy wax, mu ne ndax yeneen bi bu ñëwaatoon jamono ji gëléem lay wax. Daf ñu koy ah gëléem la laa war, mais est-ce que bu ñëwaatoon jamono ji gëléem lay wax? Ah, donc cela veut dire que si côté transport aussi am nañ ay développement fulgurant yoo xamante ne loolu.
Asalaamaaleykum. En fait, tey jii dañ amoon benn exposé qui porte sur la nouvelle technologie de l'information et de la communication. Léegi ñu amoon ñaari groupe, deux rangées boog, mais rangée bu ne deux rangées yi ak deux rangées bi. Rangée bi moom moo amaloon les avantages, kii rangée bi les inconvénients. Léegi rangée bu ne dañ ci jëloon deux personnes yu koy représenter. Léegi ici ku nekk def na sa plan. Léegi bi ñu amee plan bi, dañu am introduction, am développement, conclusion. Léegi avantage yi, on peut citer l'internet. Waa première groupe loolu lañ jël, ñu citer internet, comme ñu wax avantage yu internet li ci am, comme par exemple les téléphones portables. Les téléphones portables am nañ avantage, comme par exemple on peut y étudier beaucoup de choses. Les ordinateurs, comme les étudiants mën nañu utiliser ordinateurs yi yooyu noonu, bureau yi et cetera, les transports et cetera. Am nañ beaucoup de choses, l'aviation, tout les c'est Senelec, tout daal. Léegi ñu ñëw ci inconvénient. Les téléphones portables am na inconvénient, comme ni ko kii waxee, comme ci kër yi, parce que yaay dañuy utiliser téléphone portable ba fàtte seeni doom, doom yi ci école bi dañuy utiliser téléphone portable ba war a concentré wu di lii daal. Comme ñun par exemple, man sama tablette dama ci utiliser Wattpad. Parfois damay war a toog war a jàng leçon, may non damay divertir, foog ma lii Wattpad ba pare. Inconvénient la. Ñu ñëw ci médecine par exemple, les laboratoires am na ñoom te inconvénient la, parce que d'après les informations nee nañ coronavirus ci benn laboratoire la jóge ba mu divulguer yooyu noonu. Ñu ñëwaat les y a beaucoup de choses daal. Waaw, léegi am nañ yooyu noonu yëpp. Kon on peut dire que ne la nouvelle technologie de l'information et de la communication, loo xamante ne dafa bëri daal, mën nañ see jëlee lu ne mën am na avantage, am na inconvénient, mais ñu ñooy xam nan lañ koy utiliser pour mu am, pour mu nekk avantage yu ñun, alors au lieu d'inconvénient.
C'est bon, waaw.
Taxaw wax benn xale si xale yi nga xamante ne si camp bi la ñu bokk, ñu laaj ko moom nan la tudd. Noo tudd, soxna si?
Maa ngi tudd Fatou Lay Ndiaye, dëkk Yoff Dagoudane.
Nan nga gisee camp bi nga xamante ne Jami ñoo ko organisé?
Ah, neex na de. J'ai appris beaucoup de choses sur l'islam, si avancement dëkk bi ak problème lañ mën a am si lekk yu bon yi ak yooyu ak si magie yeex yooyu.
Loolu da nga jàng problème mu lekk?
Non, j'ai appris beaucoup de choses.
Est-ce que jàng nga fi alxuraan?
Alxuraan, waaw.
Ban saar nga fi jàng?
Wal qul a'uuzu bi rabbin naas, wal layli, tabbat yada, ikra, qul a'uuzu bi rabbin naas, waaw.
Loolu da nga fi jàng, jàngoo fi xadis?
Xadis ankay.
Ban xeetu jàng nga fi jàngaat?
On a appris les choses sur comment dire, l'avance, On nous a raconté l'histoire des prophètes, les 25 prophètes cités dans le Coran, et les prophètes les plus fatigués de leur conquête, sur leur conquête. Oui.
Fi mu nekk nii, est-ce que buñ ko doon defaat déwén, yow fas yéene nga bokk?
Waaw,
Lan moo tax nga bëgg bokk?
parce que fii neex na ma quoi. Parce que ak tamit li ma fi jàng bëri na, je me suis fait de nouveaux amis. Li ma fi jàng bëri na, je me suis fait de nouveaux amis, waaw.
Si wàllu way nag,
Ah, way neex na ma.
ban way nga fi jàng si diine?
Ya Rasulallah, pour remercier le prophète, le rôle de Jami et le rôle de notre mère. Fonk suñu yaay parce que yonent bi nee na àddina mu ngi ci suuf tànku yaay.
Merci beaucoup. Grand, noo tudd?
Merci.
Omar Sarr.
Omar Sarr nga tudd. Foo dëkk?
Man Yoff Nangaan.
Foofu Nangaan. Nan nga gisee camp bi nga xam ne yaa ngi fi depuis loolu? Depuis boobu.
Camp bi moom neex na parce que jot naa fi jàngal lu bari. Am na yoo xamante ne xaw ma ko woon, fii laa ko xamee.
Lan nga fi jàng?
Li ma fi jàng bari na trop.
Wax ma lenn loo fi jàng.
Jàng naa fi alxuraan, jàng naa fi civisme, jàng naa fi lu bari, ay fiqh, xadis, lépp laa jàng.
Ban saar nga fi jàng wala yan saar nga fi jàng?
Ñun benn saar lañ jàngagul, muy was lii nii was shams te.
Samsi xadis nag am na yoo fi jàng?
Xadis waaw, jàng nañ si yaa xulaam samillaaha waxul bi yaminika waxul mimma yalika.
Lu muy tekki?
Yaa xulaam, ay yow xale bi, samillaaha, na nga tudda Yàlla, waxul bi yaminika, nga lekkee sa loxo ndeyjoor, waxul bi ma yalika, nga yam sa palaas.
Merci beaucoup. Civisme, lan nga fi jàng si civisme?
Civisme jàng naa fi lu bari.
Wax ma benn boo jàng si civisme.
Civisme ay jàng naa fi hygiène alimentaire, jàng naa lépp.
Hygiène alimentaire.
Waaw.
Fi mu nekk nii, buñ ko organisé woon déwén, di nga bokk?
Waaw.
Lu tax?
Ah, fii moom loo bëgg a xam dinga ko fi xamee.
Est-ce que jàng nga fi wayu lislaam?
Waaw.
Yan way nga jàng?
Wayu diine, wayu islam ak way yëpp.
Wax ma yenn way yoo jàng.
Yenn way diine yooyu noonu jàng naa ko. Jàng naa fi tamit way yu neex.
Comme yan?
Ay ummi maza, yow yaay sama yaay, sama buntu aljana.
Ak ban?
Ax yow bu sama morom jugal julli si waxtu boobu tam jàng naa ko.
Omar, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup.
Merci.
Mizan ta mizan ta takbir. Takbir. Yéenay ñan? Yéenay ñan? Luy seen bac? Luy seen bac? Kon noo leen war a mel?
Voilà, mbokk yi, xarit, ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ne ni responsable la si camp bi. Ñu laaj ko tur bi. Sëñ bi, noo tudd?
Ma tudd Maam Seyni Ndiaye, di responsable si Jami. Ñu dénk ma xale yi nga xam ne ñoo tudd xale yi Jami. Xam ne ñoom ñoo ëpp si camp bi, ñoom la ñuy defal camp de vacances bi. Waaye bismillah.
Suñu laaj bu njëkk, imam Maam Seyni, mooy lu waral camp bi?
Waaw, camp bi day li ko waral lenn rek la, mooy yëg responsabilité. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay Jami, Yàlla def ñu am ay njaboot. Ñu yëg ne ñoom fi leen seeni mag jaaraloon, tàmbalee ci imaam yi Yoof yi, jaaree si ñi nga xam ne tam ñoo sosaat Jami, jaaral leen fa ñoom, àq la si seeni doom, ñoom tam ñu jaaral leen foofu. Ñu yëg ne vacances jaa ngi nii, xale yi defuñu dara, ñu leen tegal benn programme boo xam ne un mois lay doon, dajale leen fi nga xamante ne moom mooy ci école bi, yar leen, defar leen, tàggat leen si ñoom li ñu nekkee. Li ñu nekkee mooy defaru, yar, defaraat jikko yi, ngir ñu nekk ay ñoo xam ne ñu nite lañ, nekk ñoo xam ne ñu jullite lañ, ñoo xam ne ñu mën a nekk société bi lañ, parce que islam loolu mooy objectif am, defar nit ba mu nite, mën a nekk société am, di yariñ, di jariñu, waaye itam nekk koo xam ne diggante ak boroomam day nekk lu jag, mooy jaamu Yàlla gi normal. Donc loolu lañ yëg ñun ñëpp, waxtaanandoo si, def si ay waxtaan yu bari, ne daal nañ toog benn un mois boo xam ne nañ sacrifié wu, daje ak xale yi fii, le 23 août la commencé ba le 23 septembre, le 25 septembre incha Allah, nekk ak ñoom ci loolu.
Ñu gis ne da ngeen séddale si lu mat ñeenti classe. Lu waral ngeen def loolu? Selon programme bi la wala lan moo tax ngeen séddale xale yi si ñeenti classe?
Waaw, programme bi li tax ñu séddale ko ñeenti classe mooy niveau yi tolloowul déjà, âge yi tamit tolloowul, ndax am na ñoo xamante ne tey ñoom ñoo toll ci jardin, mooy rawda. Ñooñu tamit jar na leeral ni prévoir ñu leen woon. Ñun liñ prévoir woon mooy xale bu am 7 ans ba 20 ans, loolu lañ prévoir woon. Mais Yàlla dafa def ne nit ñi tam xër bi ñu am seen doom yi ñu yar leen, ñu ñëw léegi ñu dolliwaat programme beneen bu bees, mooy ñoo xamante ne si wàllu jardin rek la ñuy yem. Am ñoo xamante ne ñoo am diggante 7 ans ba 10 ans, 11 ans, am 11 ans ba 14 ans, 14 ans ba 20 ans. Donc mu nekk ñeenti tranche d'âge yooyu moom lañ leen séddalee. Kenn ku nekk nag am programme spécial boo xamante ne day méngoo ak âge bi nga am. Looloo tax ñu nga gis ñeent yooyu. Bu ko defee si biir am ay yu bari yu ñuy jàngale yoo xam ne da leen di jëriñ daal ci alquran, hadis.
Sinon nga fàttali waat ne programme bi ngeen tëral.
Waaw, programme bi dañoo gis ne xale yi dafa am loo xam ne mooy base ci lislaam, ñu man ko. Li si jiitu mooy alquran, dañ ko war a man, loolu ñu ngi ko fiy jàngale. Ñu ngi fiy jàng tam hadis Yonent bi saa salaam, ndax Yonent bi moom lañ Yàlla yónnee pour ñu roy ka. Donc xam li mu wax day baax. En même temps tam li nga xam ne mooy fiqh, su ma juumoon la ñu jurisprudence, pour ñu xam nan la ñuy jaamoo seen Yàlla si jaamu Yàlla yi, mais itam attey islam yi ñu xam ko. Am na tamit lecture, parce que kiy jàng diine il faut mu mën a lire arabe, loolu mënul ñàkk, dañoo lire. Waaye tamit am na civisme, loolu itam dafa nekk loo xam ne jamono bi dañ si war a góorgóorlu waa, parce que xale yi léeg-léeg mën nañoo am diine, mais dañu am problème mu dundin si seen société. Donc ñu indi ay thèmes yu bari yoo xam ne ci wàllu civisme la, fexe ñu bëgg seen réew, mais mën a dund ci réew mi, nekk ay nit yu normal, comme ni ma ko waxee si commencement, parce que loolu mooy objectifu l'islam. Si tënk, loolu mooy programme bi nga xamante ne moom la ñuy dérouler fii. Beneen bi si dolleeku mooy wàllu culture, ndax gis nañ ne culture si jamono bi ñu toll nii dañ ko banaliser. Am na ñoo xamante ne banaliser wuñu ko, yëkkati nañ ko, mais façon bi ñu ko yëkkatee du noonu. Ñun nag dañ gëm ne dafa bokk ci diine, ñu fekk si nit ñi ci li nga xam ne moom la ñuy dundee ci wàllu culture, won leen beneen facette boo xamante ne buñ leen bàyyiloo musique bi wala théâtre yenn yi, ñun ñu andi leen lu ko remplacer. Donc loolu moo tax sama ginnaaw gis ngeen xale yi nga xamante ne yooyu ñuy def ay chant la yoo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci jàngatu mag yi. Yenn yi ñun ñoo koy taalifal suñu bopp. Si biir mbooloo mi ngi di Jami, am na ñoo xam ne ay taalifkat lañ ci arab ak ci wolof. Buñ jëlee yooyu utal ko ay son yu neex, daal di koy ànd ak ñoom di sooyee, parce que xale itam loolu daf ko neex. Su ko defee fa la ñuy jaaree di lancer ay message yoo xamante ne yu am solo la. Way bu nekk nag am na thème, way bu nekk boo jékki rek am na thème. Am na si boo xam ne nag li ñu si way mooy Jami ak objectif bi mu am ci liggéey si Yoof, moom lañ tudde hymne bu Jami. Am na sax ñuy wax naan war nañ ko gën a yaatal ba mu nekk loo xam ne hymne Yoof lay doon, mais loolu dinañ si liggéey incha Allah. Mais ay valeur rek la ñuy wax daal. Beneen bi nag mooy théâtre yi. Am na si koo xamante ne moom tudd Jibril Thiom, Mooy journaliste bi jàkkaarloog man di wax, mu ngi mel ni bokk si la bokk. Moom mooy encadré xale yi ci wàllu ki théâtre yoo xam day méngoog diine. Waaw, loolu daal mooy programme bi nga xamante ne moom moo fes ci camp de vacances bi, moom la ñuy dérouler.
Dafa mel ni bu ñu xoolee xale yi yëpp ñu fi nekk, macha Allah, dafa mel ni am ngeen xaalis de. Dafa mel ni yéen li ngeen laaj xale yi war na mën a takku de. Ñaata la xale yi joxe?
Waaw, loolu nag neexul a gëm, mais Yàlla mi ñuy tamit seen ne benn xale dugal fi benn centime bi ngay ñëw.
Xale yi fayuñu.
Plus de 200 personnes yoo xam ne ñu ngi ñëw. Suñu sañoon bu ñu ñëwee sax, parce que heure bi ñu fi ñëw 15 heures la, am na ñoo xam bi ñu ñëw sax léegi dañuy gaawantu bañ a añ, dañ leen a jox añ mais amuñu ko. Li ñuy def mooy parfois jox leen ay goûter yoo xamante ne suñu poche lay jógee, ay bàyyi defal Yàlla ñooñu siy dimbali. Mais benn xale joxe fu benn 200 wala 100 wala dërëm boo xamante ne sa waxuma sax muy loo, mais participation sax amul. Loolu moom Jami ñoo ko def, def ko seen propre moyen yoo xamante ne Yàlla daal mu ñu si suturaal, mais du lu ñu yaakaare kenn koo xamante ne ñëw na wala fay nañ ci wala pour foofu nag xëy na dañ fay occasionné wu lancer message di wane ne Jami li muy def nii, Jami daf si fees, mais rôle ñëpp la, responsabilité ñëpp la. Donc ñu ngi tàllal suñu loxo, tàllal loxo boo xam ne du tàllal loxo yalwaan, tàllal loxo la boo xam ne ay doomu Yoff la ñuy yar. Mu ñu ngi 200 personnes ñu ngi sama ginnaaw ngeen di gis ni ak lu teg. Te bi ñuy commencé matuñu woon 50, mais mënuñu rejeter kenn, ku ñëw rek ñu dugal la. Donc programme bi tamit yemul ci vacances yi, man maay responsable, day continuer ak ñoom ci ay programme ci année scolaire bi. Donc laaj bi nga laaj dafa am solo, koo xamante ne defar xale yitteel na la, Yoff yitteel na la, ci wàllu politique comme ci wàllu social bu mu mën a doon, ñu ngi lay tàllal loxo. Du tàllal loxo ñaan, mais tàllal loxo pour responsabilité bi nga xam ne si ngay dox, ñun tam si la ñuy dox, nga fekk ñu suñuy jàppale xale yi, parce que xale yi tey ñooy yaakaaru ëllëg. Donc si tënk nii la demee, amul dara loo xamante ne mënoon laaj xale yi fii ñëw.
Ñu lay jaajëfal, imam.
Jërëjëf, ñu leen jaajëfal yéen tam, yéen waa Yoff Média Info, di leen masawu tamit ci jafe-jafe bi nga xamante ne dal na leen si jamono yi passé. Ñaan Yàlla, Yàlla na jaaree foofu yëkki. Am nañu yaakaar si yéen bu baax a baax, ndax ñun tam si yéen lañ bokk. Yal na Yàlla def jàmm. Jërëjëf, merci.
Voilà, ñu ngi ak imam Ibrahim Bass, mu doon aussi kenn koo xamante ne si magi jamaa bi la bokk, aussi magi association bi ñuy wax Jami. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, imam, nuyu nañ la, ñu bàyyi nga nuyoo askan wi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk ñi seetaan ci seen télévision Yoff Média, di ñaanal directeur bi, di ñaanal caméraman yi, di ñaanal monteur yi, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci télé bi rek, di nuyu waa Yoff yëpp, incha Allah.
Imam, ñu gis ne Jami dafa taxawal lu rëy, responsable imam Mame Sine wax na si lu am solo, mais yow si côté autorité, lii ngeen taxawal nii, lan ngay wax autorité yi?
Waaw, alhamdulilah, autorité yi xam ne Jami dafa nekk association boo xam ne ñëpp ko war a jàppale, ndaxte association la boo xamante ne amal na njëriñ dëkk bi. Te association nag buñ amalee njëriñ dëkk bi, dañ ko war a bàyyi xel, ndaxte activité boo xamante ne yi bëri yu ñuy def daanaka gratuite lay doon. Lii lu gën a ndaw la rek, mais lu ñuy def yëpp day nekk gratuite. Kon autorité yi nga xamante ne Yàlla may na leen foo loo xamante ni mën nañ ko def ci Jami, moo xam wàllu finance la, moo xam sax wàllu xalaat bu rafet la, boo ñu ko waxee rek incha Allah mën nañ ko kii, ndaxte Jami moom noonu la mës a doxee. Moom lu mu gën mooy liggéey lislaam, liggéey lislaam, te xool benn retenu boo xam ne dina dellu ci moom, te lépp lu dellu ci moom tam de delluwaat ci askan wi, delluwaat ci ndaw li. Kon vraiment autorité yi moom ñoom ñëpp nag ci commencement ba ci suuf war nañ geesu association bi di Jami, macha Allah.
Jaajëfal.
Macha Allah, wàll ñu lay sant bu baax, di la gërëm itam, macha Allah, jërëjëf.
Si Yoff Média Info.
Waaw, Yoff Média Info moom macha Allah, di leen sant di leen gërëm rek. Vraiment télé bu am solo la, vraiment mën nañu wax ne bokk na ci mujjee ñëw, waaye am njëriñ lool, nekk télé boo xamante ne ñëpp ci gis seen bopp. Loolu nag man rek waxuma ko, parce que dañuy faral di wax ne lu amul seede baaxul. Aussi seen image leer na, aussi seen activités yi rafet na. Vraiment ñu leen di ñaanal, commencé ci directeur bi ba ci gën a ndaw, ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal, macha Allah. Waaw rek ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di la nuyu yow, di la nuyu yow imam Jibril Thiom, ndaxte si ñun nga bokk. Mais effectivement li si gën a neex mooy ñu bëri dañuy laaj ndax Jibril Thiom sax ab journaliste la, fekk ne du journaliste, éducateur la, day jàngale, nekk ci école Magnon Lay di fa def lu rafet. Mais Yàlla moo ko may xam-xam boo xamante ne ku mu toogal da ngay defee ne journaliste la. Loolu nag mooy compétence. Yàlla na ko Yàlla jàppale, macha Allah, jërëjëf, macha Allah.
Salaamaaleykum, ñu ngi ak beneen soxna si camp bi, ñu laaj ko moom nu mu tudd. Soxna si, noo tudd?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, man maa ngi tudd Ngone Gaye, dëkk Yoff Ndëngaay.
Waa, di wax si camp bi njariñ rek laa si gis.
Yow ban responsabilité nga am si Jami bi?
Waaw, man maa yor wàllu finance bi. Képp koo xamante ne rek bëgg ngaa jàppale Jami rek, nga jaar si man pour jàpp, te soxla nañ ko tamit, ndax xale yi ñu dajale fii, kenn ku si ne ñëw nga, laajuñu kenn dërëm, dañ def rek te Yàlla tax. Keneen ku bën a def tamit te Yàlla tax rek jàppale ñu si tamit, ñu ngi lay xaar. Man maa yor wàllu woowu.
Kon fi mu nekk Jami am nay koppar de.
Non, Jami amuli koppar, wax fa dëgg Yàlla amuli koppar, ndax luñ am rek defaat nañ ko si xale yi, waaw.
Ñu gis ne camp bi dafa bari ay jigéen loolu, macha Allah. Est-ce que yéen jigéen ñi da ngeen amoon programme boo xam ne pour aider leen ñoom jigéen ñi wala déet?
Waaw, am nañ programme boo xamante ne pour aider jigéen ñi la, ndax lépp lu baax rek si jigéen lay jaare. Moo tax si jigéen ñi lañ war a gën a sonn, ndax jigéen mooy yaay, mooy jur lu baax, mooy jur lu bon. Kon nag dañ fi indi jigéen ñi pour defar leen, pour ëllëg ñu jur doom yoo xamante ne mën nañoo defar Yoof, waaw.
Ban appel ngay lancé?
Waaw, maa ngi appel waajur yëpp ñu bàyyi seen doom yi ñu ñëw si lii, njariñ la, ndax defe naa doom ju baax bénéfice la si waajur, ndax bés boo génnee àdduna si ngay xam lan mooy doom ju baax, la mooy njariñam. Ñu ngi appel waajur yëpp ñu ñëw fii, dinañ fi xam seen diine, dinañ fi xam seen Yàlla, dinañ xam seen àdduna, waaw. Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Comme ni ma ko waxoon sànq rek, Jami dafa soxla ndimbal. Ñu ngi ñaan lancé ñëpp appel, képp koo xamante ne da ngay def rek te Yàlla tax rek, ñu ngi tàllal sa loxo nga ñëw. Xale yi ñu fi dajale du kenn ku si fay, ku si ne danga fi ñëw rek noonu ñu def te rek te Yàlla tax, waaw, wasalaam.
Voilà mbokk yi, xarit yi, yéen a ko gisandoo. Vraiment mu nekkoon reportage boo xamante ne bu am solo la. Ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy camp de vacances bu Jami, les jeunes associés musulmans de Yoff. Ñu tàmbali woon que le 23 août, mu war a dem ba le 23 septembre. Vraiment mu nekk jàngum diine ak jàngum nasaraan ak jàngum culture, surtout culture. Boo leen gisee, soo leen xoolee sama ginnaaw ak xale yi, way yi nga xamante ne ñu ngi koy way, mu nekk lu daw yaram, mu nekk loo xam ne vraiment am na solo goo xamante ne ni kenn xamul am solo gi fu mu yem. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen jox dig daje si benn reportage. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.